Màggaayu guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na foo xam ni kenn mënu koo xiyaas, ndax rabiul awal gi nga xam ni mooy weeru gàmm ci jëm boppam, gis nañ ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu wax ni: wa amma ramadaanu fa huwa laa ilaha illa Allah, wa amma rabiul awal fa muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daane lidalika taqaddama alayhi li annahu annabi sallallahu alayhi wa sallam huwa albaabul muusilu ilayhi subhanahu wa taala. Nee na weeru koor mooy laa ilaha illa Allah, weeru gàmm mooy muhammadun rasulullah. Daane looloo tax nag weeru gàmm moo gën weeru koor, moo jiitu weeru koor, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu sunu borom bi nga xam ne boo jaarewul ci moom doo mën a àgg ci Yàlla. Maam loolu gis nañ ko ci mbindum Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu. Mu wax ni laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riyabi. Nee na guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo dindi mboolem sikki sàkka yi nga xam ni moom la doomu aadama yi amee woon. Laylatu mahwi taabi moo far mboolem coono yi nga xam ne doomu aadama yi moom lañ doon jànkonteel. Wa tuhri zi taassumi, waaye mooy guddi gi nga xam ne moo laabal mbooleem borom bàkkaar yi. Nga xam ne bayit woowu li muy gàtt gàtt jawaamiul kalim da cee feeñ, ndax taab laylatu mahwi riya bi mooy guddi gi dindi maanaam sikki sàkka. Ku ne sikki sàkka mooy crise la ci wàllu xalaatu doomu aadama, ay xelam, ndax xelum doomu aadama dafa am doole. Nit ki xelam moo koy njëkk a convaincre muy doog a mën a nag jëf. Moo tax nee na guddi gi moo libéré xel yi kon ci seen sikki sàkka yi ñu doon am seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak seen diine. Waaye maawu temps bi moo far mboolem coono yaram, muy jaamu xërëm wala ngay jaamu ay jant beeg weer weeg di jaamu ay mala xërëm yoo xam ne yow yaa ko yatt wala nga tabax ko ba noppi di ko jaamuwaat. Coono yooyu kon guddi gi moo ko dindi, ndax lislaam la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam andil diinu tawxiid, nga xam ni tey maanaa ki ngay jaamu doonul jëmm ju nga xam ni maanaam jëmm joo mën a làmb daj ko. Waaw, nga xam ni xërëm yi li ñu ne ko li ñuy coûter ci sunu wàllu maanaam koom-koomu doomu aadama, maanaam économique rek, kenn xamul nu mu toll, ndax énergie bi ngay daj, bi ngay sànq ci defar xërëm, ñaareel ba it matière yi ngay defaree xërëm bi, ñetteel bi mooy xaraabiin yi, gàtt yi nga leen di rayal yu wuute. Xoola loolu li muy coûter doomu aadama ci wàllu économie. Loolu lépp kon bu lislaam ñëwee dindi ko rek, loolu mooy kon lislaam maanaam moo dindil doomu aadama coono yaram yi nga xam ne moom la daan toggoo. Wa tuhri zitta asumi mooy ñetteel, maanaam guddi goo xam ni moo laabal nit ñi ci seen xol ba ñu sell, ndax laabu xol ku ne xam na ni jaahiliya, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni inna Allaha adhaba ankum ubayata al jahiliyati wa tafaxuraha bil ansab muminun taqi aw muslimun fajir saqi. Maanaam lislaam dafa laabal xolu doomu aadama, ndax ceddo gi nga xam ni moom la nit ñi doon dund laata lislaam di feeñ, mën a am doom ba noppi am xolub ñëgu tër ko di ko rendi, loolu kenn xamut lu mu doon. Lislaam nag jëlee fi aada yooyu yëpp, ak it foo tollu xeex xare yoo xam ne du jeex. Waaw, ay 40 ans Taxlib ak Bakr ñaari xeet lañ yoo xam ne ñaari xabila giir yu yàgg ci arab xeex nañ ko 40 ans yoo xam ni li ko waral mooy benn nen, nenu copine xaw ma nenu ganaar boo xam ne maanaam kee da ko romb gëléem nga jéggi bu toj ko rek, ñi cay xuloo ba rayante tàmbale. 40 at xare boobu mat na.
Biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax. Sëriñ bi wax ni guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mucc gi, mooy mbégte mi, mooy texe gi. Biha rabaaxu wa salaax. Guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy guddig yokku ak tonowu, waaye mooy guddig yiw. Sunu boroom defal la ak yiw ba nga doon nit ku baax. Maa indi faayi ni xam nee na guddi googu itam ci la mbooleem mbugal yeeg tiis tiis yeeg fitna yi doomu aadama doon dund yépp ci la jeexe. Waaw, nga xam ni kon bu ñuy wax gàmm itam, xikma bi tax nit ñi gàmm war nañ koo delluwaat di ko bàyyi xel, ndax alquranul karim dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab, maa kaana xadiisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli cheyin wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminun. Ni ko boo gisee ma lay nettali jaar-jaari yonente yi la jiitu woon, dama bëgg nga jël ci ay bind ak ay waar, man cee roy ba mën a taxawalal maanaam dunduk doomu aadama gu mucc ayib, gu sell. Loolu nag mooy dellusiwaat ci fàttaliku guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gàmm buñ ko waxee mooy mudaarasatu axlaaqi nabi sallallahu alayhi wa sallam, jikko yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ràngoo woon, ñi ñëw di ko nettali nit ñi ba nit ñi man koo jariñoo, ba nit ñi man koo jariñoo, man koo roy. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami. Ni ko sëriñ bi waxee, yonente bi mooy ki gën a mat ci doomu aadama yi ci bindam ak ci jikkoom. Ku mel ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa nee na du kenn dootu ko gisati. Ku mel ni moom ci jikko itam, jikko yu màgg, kenn du ko gis. Moo tax dañuy tibb ci jikko yu yonente bi sallallahu alayhi wasallam maanaam amee woon, ñu koy meloo. Loolu mooy siira. Moo tax jës bu siira la. Muwaay bi it laal na ci bu baax, muxadimaat laal na ci bu baax, waaye jës bi moom léppam siira la. Mimiya itam siira la. Maanaam xasida yooyu boo ko déggee siira mooy melokaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak dundam, ñu indi ko di ko jàngal. Kon loolu mooy xikma bi taxoon nag ñu yoonal gàmm. Mbokk yi, xam nga ni jamono yii ñu toll, jàngu yi ñu amee fii, rawatina ñun Sénégal, nga xam ni éducation bi ñu amee dalay delloo ci civilisation grecque wala romain yi, wala maanaam daal occidental yi, maanaam occidentaux yi. Daanaka ñun culture boobu moom la ñu jël di ko maanaam di ko imposer ndawi Sénégal, di leen ko jàngal. Foofu nag boo fa demee, yaa nga gis buñ lay jàngal philosophie, ku mel ni Platon lañ lay jàngal, ku mel ni Nietzsche, ku mel ni Karl Marx ak ñu mel noonu. Buñ lay jàngal ëdëb, Voltaire lañ lay jàngal ak ñu mel noonu. Nga xam ni ñooñu ay tubaab lañ, ay tubaab lañ. Fànn yëpp boo ko xoolee ci suñ école bi nu amee jamono jii, lañ cay jàngale day woroog réalité sunu réew mii ci wàllu gëm Yàlla gi nga xam ni moom ci wàllu diine waroon ak sunu réalité ci wàllu diine, waroon ak sunu réalité ci wàllu aada, maanaam ni société sénégalaise bi di doxe sunuy maam ba fi mu ne. Moo tax kon gàmmu occasion la boo xam ne dañ ciy dellu ngir mën a xamaat ñun référence yi ñu am, modèle yi nga xam ni moom la ñu am te kenn amu ko, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa akmalul wara la Sëñ Tuubaa wax. Référence boo am, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi ci gën a mag, ndax insaanul seet mooy nit ku mat, moom la ñëpp di wër, civilisation yu wuute yi, askan yu wuute yi. Waaye sëriñ bi nee na ki gën a mat Waxul yonente bi mooy al insaanul kaamil, waaye akmalul wara mooy ki gën a mat ci mbindeef yi. Xalxan wa xulqan zahara wal mislu qat. Kon doomu jullit ñi nañu xam ni bu ñu leen nax, am nañ delluwaay modèle boo xam ni benn melul ni moom te benn du masa mel ni moom, muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ci dellu jàngaat ay jikkoom, xam ko, di ko jëfandikoo. Laneen lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, nan ko jàppee lu ñuy amee diplôme ngir mën a liggéey rek, wala lu ñuy ubbee seen culture ba mën a xam lu ne. Ndax xam-xam moom benn bu ci yées amut, ndax bu ci nekk rek dana la dimbali ba nga mën a xam. Waaye roy moom bu fekkee roy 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 rek a ci des, nañu dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu roy ko. Loolu mooy li nga xam ni moo tax kon ñu yoonal gàmm. Ñu ngi ñaan gàmm gi ñu gàmm ko ci ndigalal sëriñ bi, waaye Yàlla nañu ko suñu borom nangul, dafa yiw ak yokkute. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.